Dikkati naa, ma ngay artu Barthélémy Dias, ngay artu Tribune yéen kaay naan man ma ngay artu régime bu yees bii. Moom Bart ma nga naan leen problème bi sama digganteeg yéen lii la, da ngeen maa bëgg a déjjati fa ma nekk te bëggu leen seen loxo yi takk ci, faaw mu takk nag. Président Diomaye képp, ma ni la képp moo am mayuk nag révoqué ma ci mairie bu Ndakaaru. Bart nga naan ci Tribune yéen kaay ak lu mën a am duma def ni Ousmane Sonko woote gatsa gatsa, ndax nag bëgg-bëgg am fi mu ne mooy daal di may tàbbal kaso fa yàllaaxu. Mën naa ñàkk ay bataay, waaye guerre gii dees ko gañe fa yàllaaxu. Guerre la goo xam ne dëgg ci kaw yi kàcc lay doon. Ma nga naan maa ngay xamle ne Ousmane Sonko ab mimi la. Bés boo xam ne jël nañ maire bi samay loxo, boobu nag la mbir yépp di door ci réew mi ci politique. Ma nga naan leen maa leen gën a xarañ, kon nag tension. Bart nga leen di tëkku de. Ma nga naan tension nañu ressaisiru. Les fa yéeni kaay naan man ma ngay avertir de, naan leen maa ngi sant Yàlla nag. Loo xam ne su ma defoon campagne électorale 10 ans duma ko am, tey jii tegal nan ma ko sama kanam man Barthélémy Dias, ndax nag maa leen gën a xam politique. Fi mu ne nag bataay bi moom leer na ma ni dama koy ñàkk, waaye guerre bi fa yàllaaxu dama koy téye sama loxo. Def leen lu leen neex, ndax nit ñi fi faloon Wàdd, fal fi président Macky Sall, ñooñee ñoo leen déjati. Source a naan man en tout cas société civile ña ngay naqarlu nag conseillers municipaux yi lan leen aayee dugg nag ci mairie bu Ndakaaru, naan lii dañ ko war a tënk nag ci disposition juridique, wéeru ci respecté nag droit constitutionnel yu citoyen yi. L'Indépendant yéen kaay naan man révocation Barthélémy Dias ak situation ba nga xam ne am na ci mairie bu Ndakaaru, société civile daal dinañuy saraax ci gém bi. Ñoom société civile wéeru ci ña nga xam ne ñooy xool élection yu jaar yoon, waaye tam ñiy sàmm ak yelleefuk doomu aadama, nee ñu situation bi am ci mairie bu Ndakaar daal jaaxal na leen, ndax nag Barthélémy Dias dogal bi préfet jël ci moom àndut ak benn yoon ñu aaye conseillers municipaux yi mairie bu Ndakaaru. Ña nga naan leen intérêt public yi défendre leen ko, sàmm àq ak yelleef yi. Barthélémy Dias ci suba teel yéene kaay naan ngir foqar cee ci man mairie bi faaw nag ngeen tàbbal ma kasoo fa yàlla.